Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak weeru mag wi ñu nekk, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu ci suñuy jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Di ko ñaan mu sàmm ñu, sàmmal ñu suñuy kilifa. Di ko ñaan mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha te yokk ko wér. Nu fas yéene dellusiwaat, fàttalente, soññeente ci lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngutu, ñu bàyyi ci xel suñu boroom, bàyyi ci xel li ñu ci suñu diine jàngal. Te jamono yu ñu tellu, ku ne xam na ne ñi ngi dëgmal ay xew-xew yoo xam ne daana faral di ànd ak ay yëngatu. Moo tax rek ñu bëgg a indi ak fàttalente ak soññeente ci taxawaay boo xam ne waris na ko cee am, ndax ay xew-xew la yoo xam ne buñ ci bàyyiwul xel, kenn ku nekk xam la nga war a def ak fa nga war a taxawee, mën naa indi loo xam ne du gën ci réew mi. Kon nag kenn ku nekk war naa yëg ci boppam ne ab taxawaayam war na koo seet bu baax ba nga xam ne li ñu dëgmal dinañ ci dugg ba weesu ko ci jàmm, réew mi nekk ci jàmm, te mooy tànn gi nga xam ne dañ ko war a tànn ki war a jiite réew mi. Dañuy fàttali rek le lislaam moom lim nu digal mooy lépp lu nit di bëgg di ko wut, da ko war a wut ci dal, da ko war a wut ci jàmm. Ndax jullit daa war a gëm ne day sabab lu day sàkku, waaye nag suñu boroom subhaanahu wa taala mooy joxe. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu xamal ne Yàlla kat lépp loo xam ne nit a ngi koy wut, wut ko ci dal, la nga cay mën a amee, la la ca suñu boroom di defal, boo ko wutee ci ay ak fitna, suñu boroom du la ko ca jox. Yonent bi dafa wax ne: inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa inna Allaha yuti ala rifqi ma la yuti ala al unf. Kon Yàlla dafa bëgg teey, dal. Lépp loo xam ne nit a ngi koy wut ci di ko bëgg, suñ boroom mën na ko koo defale ci bu ko wutee ci dal, waaye bu ko wutee ci fitna mën na ko koo xañ. Suñ boroom dafa bëgg it képp koo xam ne wut nga ba am la ngay wut ci ndimbalam, nga xam ne it dafa bëgg na nga ko amee ci dal, la ngay wut nga saytoo ko, yore ko noona ci ak dal ak jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaanal képp koo xam ne falu na ci kaw aw xeetam, taral ci ñoom, ñaan na ko Yàlla, Yàlla taral ci moom. Waaye ñaan na Yàlla it képp koo xam ne falu na ci kaw jullit ñi ba noppi jëflanteek ñoom ci jàmm ak dal ak yërmande, ñaanal na ko Yàlla yërëm ko, Yàlla defal ko ak jàppundal, defal ko ak woyafal ca la nga xam ne moom la ko dénk. Yonent bi daan na wax ne: allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqa alayhim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq bi.
Kon loolu dañ ciy dégg ne képp koo xam ne suñ boroom dénk na la, danga war a lam la dénk nga yor ko ci ak dal, yor ko ci ak jàmm, yor ko ci ak teey, bañ caa dugal fitna, bañ caa dugal lor, bañ caa dugal ak taral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy xamal ne lépp loo xam ne nit ki ma ngi koy saytu, saytu ko ci ak dal, suñu boroom subhaanahu wa taala dina ko ca defal tawfiq ba loola dana taaru, dana yiw, dana baax. Waaye lépp loo xam ne nag dugal nañ ca, rocci nañ ca dal googu, loola suñu boroom subhaanahu wa taala da koy ñaawal ci bëti nit ñi ba kenn du ko du jubu kenn. Mu ne maa kaana rifqu fi cheyin illa zaanahu wa ma nuzia min cheyin illa shaanahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàngale ñuy def ndànk, ànd akuk dal ci wax ak ci jëf. Ndax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha am na ñu mosoon a nuyu yonent bi ci nuyin woo xam ne day mel ne ak moolu da caa nekk, ndax waroon a wax assalaamu aleykum, wax ne assaamu aleykum, te sa baatub saamu alkande lay firi, ak moolu la, ak day mel ne ak ñaan Yàlla la. Ba ko sayyidatuna Aïcha déggee mu metti ko, mu delloo leen ko delloowu tàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alayki bi rifqi wa iyaaki wal unfa wal fuxsha, ne ko defal dalal, teeyal rek, na nga moytu xët-xët, na nga moytu fitna, na nga moytu wax ju ñaaw. Loolu lañ cey déggee kon mooy wax ak jëf yépp nañ cee sàkku nit ki ànd ci akuk dal, moytu ci fitna. Kon ñu toll ci waxtu woo xam ne kenn ku nekk war nga yëg sa warugar, xam sa taxawaay. Ñi séq li nga xam ne mooy xew-xew bi, ñi ko séq ñépp, kenn ku nekk xam la la sa boroom digal nga sàmmonteeg moom. Loola buñ ko defee jàmm rekk ay am, danañ ko weesu ci jàmm, réew bi dund ci jàmm, te loolu moom rekk mooy li nga xam ne moom la réew mi soxla. Kon ki nga xam ne moom la cay wàllam mooy bu waxtu tànn jotee mu dem tànn ka ko jubu, kooka it la mu war a bàyyi xel mooy na fexe ba def ko ci ak dal, ci ak teey, ci ak ndànk. Bu ca noppee delluwaat fa mu dëkk, ca këram toog. Loolu bu ko ñépp defee dara ci yëngutu mën naa bañ a am. Waaye nag bu demee bay tànn it mu sàmmonte ca ak suñu borom subhaanahu wa taala, waaye sàmmonte ca ak li nga xam ne mooy njariñul réew mi, bañ a sopp bakkanam wala topp bëgg-bëggam wala topp njariñul boppam. Ndax kat dara jërul nit ki jaay diineem wala taalibeem wala ngorom. Te nit ki war naa xam ne la muy tànn bu fekkee ne tegu ko ci fam ko war a teg, bala kamu tànn nekkul ki gën, lépp lu mu def ci ay ñaawteef dana ca am wàll. Day mel ne rek li Sëriñ Tuubaa di wax ka baa'i sayfi li lissin kamuna, fekk ab jalgatikat nga jox ko ngànnaay, kum ca lor, kum ca gaañ, yow da ngay daal di bokk ca ñaawteef googee mu def. Te tànn am na ci bari ci borom xam-xam yi dañuy wax ne shahaada la, seede la. Waaw, nit ki day mel ne buy jël baatam di ko jox nit, day mel ne ma ngay seede ne kii ci sama xam-xam, sama yëg-yëg mooy ki gën ci ñii di bëgg lii ñuy wut. Waaye nit ki warta xam ne am na ku gën mu topp bakkanam ba tànn koo xam ne xam na ne kii kam bàyyee ku gën. Ndax seede nit ki bu koy def Yàlla rekk la ca war a seet. Wa aqimu shahaadata lillah. Kon loo xam ne nag seede la, booy seede la ngay seede day fekk mu dëppook la nga xam wala la nga jàpp, jàpp gu wér. Ndax seedekat suñu boroom subhaanahu wa taala xamal nañu ne nit ki lu mu seede dañ ko koy bindal ëllëg, ca dees na ko ko laaj lu tax nga seede woon nangam.
Sa tuktabu shahaadatuhum wa yusaluun. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ki xam ne jullit moom amul lenn lu muy def te waru caa seet la ko diineem digal, waruta def lenn it ca waru caa yéene lu baax, yéene ca ak jaamu Yàlla. Ndax àdduna dunduk jullit amut ay xaaj yoo xam dañ naan fii kat war na fee bàyyi xel diineem, waaye bu dee fii barab sàngam wala waxtu sàngam moom day teg fee diineem, xool loo xam ne leneen la. Waaye jullit moom lu muy yëngatu lu nekk rek la ko ca suñu borom subhaanahu wa taala digal da ko caa war a bàyyi xel. Kon loolu mooy li war ki nga xam ne moom daa tànn ko war. Waaye nag am na ñoo xam ne ñoom lañ dénk ñu war a àtte. Ñi nga xam ne ñooy àttekat it lay seen warugar mooy lañuy àtte tege ci dëgg, ñoom it ñu sédd ci seen boroom subhaanahu wa taala. Loola ñoom bu ñu ko defee loola seen jaan wàcc. Bu ko defee ña nga xam ne ñoo ko seq mbir mi it lépp loo xam ne ña war a àtte àtte nañ ko, ñoom it ñu maase nangu ko. Ndax kuñ teg ne daa war a àtte, bu defee lam man firnde yam am yépp mu sukkandiku ca ba àtte la mu àtte, ñépp dañ caa war a tënku. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne nit ki mën naa àtte, àtte yooyu mu teg ko ci firnde yuñ ko tegal. Loola bu àttee ba noppi, ka nga xam ne jox nañ ko lu moomut, kooka na xam ne lañ ko jox aw xalu sawara la ci loxoom, du ca mën a jariñu, du ca mën a jariñe. Kon li am solo mooy ñu àtte, ñay àtte àtte ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxaan ne man day nit laa, dangeen ñëw di xuloo ci man sama kanam, léeg-léeg am ci yéen ñoo xam ne seenu lay mooy gën a jub ci ñeneen ña ca des. Bu ko defee man damay sukkandiku ca lay wa ndax firnde ya mu indi ba àtteel ko. Waaye nañ xam ne nag képp koo xam ne jox naa ko loo xam ne àqi mbokkam la, loo xam ne du mbiram du yëfam, waaye mu lay naa lay lay wut ay teg ay ndëgg sërëx ba ñu jox ko dëgg ca du dëgg, na xam ne lañu ko jox aw dogit la ci sawara. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Kon képp koo xam ne rek bokk nga ci xew-xew bii nga xam ne moom la ñuy dëgmal, am nga ca wàll, war ngaa xool sa taxawaay. Ñay war a tànn, tànn ci jàmm, ña ko séq ña war a àtte, àtte ci dëgg, ña nga xam ne rek ñoo ko séq nangu kenn ku nekk lala suñu Borom subhaanahu wa taala sédd nga nangu ko, ñu daal di dëgmal leneen, fas yéene jublu ci defar réew mi, fas yéene jublu ci dimbali doomu aadama yi. Nu fexe ba moytu lépp loo xam ne ak yàq la, lépp loo xam ne fitna la. Loolu nag ñépp a ko war a moytu, fépp lañ ko war a moytoo ci réew mi, waaye rawatina barab bii di Tuuba, muy dëkk bu suñ boroom wormaal, dëkk boo xam ne dañoo war a sàmm worma ji. Ñu war di fàttaliku saa waxtu wu nekk ndigal yi nga xam ne moom la ñu suñu kilifa yi di digal. Cheikh Mahamad Muntaqa xafisahullahu taala wa ayadahu wa nasara, waxtu wu nekk mi ngi ñuy fàttali wormay dëkk bi, rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñoom ñoo war a jiitu ci sàmm wormay dëkk bi. Waxtu nekk ci ay ndénkaanam ak i soññeem mi ngi ñu koy fàttali. Ndax kat nun li nu war a bàkke mooy ak dal akub yar fii ci Touba, ndax Sëriñ Touba radiyallahu anhu, ku ne xam na ne léppam ci jàmm la ko teg, léppam ci dal la ko teg, ca loola moom la ñu digal, loola it ci la yar ay taalibeem. Ndax sëriñ bi waxoon na ne: "Inna salaamata wal aafiyata xayrun min aksihima." Jàmm ak aafiya moo gën seenub safaan, te mooy musiba aku ay ak fitna. Dénk na képp koo xam ne ndénkaane bi yegsi na ci yow, moo xam ne loo xam ndénkaane boo xam ne da ko bindoon, wax ne laabiire la ci képp koo xam ne gis na mbind mi. Ca laabiire ga mooy tarku kulli mu addin ila tazalzuli wal fasaad, mooy bàyyi lépp loo xam ne mën naa indi yëngutu, mën naa indi fitna ak loo xam ne ak yàq da cay juddoo. Góorgóorlu ci def lu baax, góorgóorlu ci tuub ci mboolem rëcc-rëcc yi. Mu tëje ko nag ne képp koo xam ne topp na ndigal lii, kooku day muriid la, mooy ki am nammeel, ki nga xam ne taalibe la. Waaye képp koo xam ne nag toppoo ndigal loolu, ku féttéerlu nga. Man imtathala fa huwa muridun bil dammi, wa man lam yamtathil fa huwa maridun bil fatxi. Ca ñaara fi nekk, nekk murid wala nga nekk marid. Yàlla na Yàlla musal ci nekk marid. Te kon day tegtale ne dégg ndigal mooy màndargam ak taalibe. Te kon li ñu sëriñ bi digal lu leer la, nañu tënku ci ndigal loolu, nañu sax ci dox jàmm ak di wax jàmm, defu yiw ak di wax aw yiw. Loolu képp ku dëkk ci dëkk bi war nga caa gën a góorlu, war caa nekk royukaay, waaye nag ci réew mépp lañ ko sàkkoo. Kon loolu lañ bëggoon a fàttalente, di ñaan rek suñu boroom defal réew mi jàmm ba ñu jég xew-xew bi ñu dëgmal, ñu weesu ko ci jàmm. Kenn ku nekk dellu ca la nga war a nekk ci jàmm. Loolu suñu boroom mën na ko, Yàlla na nu ko defal. Li nga xam ne nag moom la imaam war a xutbaa, da ko jëmale ci Weer wi ñu nekk ak niñ ko war a dundale. Ginnaaw bi mu sante Yàlla subhaanahu wa taala, seede ne amul benn buur bu dul moom, seede ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo di ab yonenteem, te it mooy ngën ji mbindéef, julli ci moom, dafa wax ne: yéen jaami Yàlla yi, na ngeen dundal mbooleem waxtuy weer wi ñu nekk muy weeru koor. Dundale ko ci li ngeen man ci julli ak jàng alquran ak tudd Yàlla ak mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi. Ndax weer wi weer wu màgg la, weer woo xam ne genn sàbbaal goo ci sàbbaal moo gën junni sàbbaal goo sàbbaal ci lu dul weer wi ñu nekk muy weeru koor. Mu ne na ngeen baril ak jéggulu ci seeni bàkkaar, na ngeen di tudd Yàlla ci waxtu wu nekk ak anam gu ngeen mën a nekke, na ngeen taqoo tudd Yàlla, moo xam da ngeen a taxaw wala ngeen toog wala ngeen tëdd. Seen koor gi na ngeen fexe ba ñoŋal ko ci lépp loo xam ne daf koy nëxal, wala lépp loo xam ne yiw yi ngeen ci war a am mën na koo far, mën na koo wàññi. Ndax nag suñ boroom ni muy fule ci weer wi jëf yu baax yi nga ci jëf, nga xam ne yool ba nga cay am dala koy fulal, nekk noonu it ñaawteef yi ngay def, fay gam la cay fay wala lam la cay teg da koy ful. Kon ñi ngi muy ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy ñaawteef ca jëflenteeg ñun ci yërmandeem, ca jéggal ñu suñu bakkaar. Di wax ne ci xutbam ñaareel bi, ginnaaw bu mu sante Yàlla, seede ne Muhammad mooy ab yonentam, mooy ngën ji mbindéef, dafay wax ne: yéen jaami Yàlla yi, yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Bu àdduna dox seen digganteeg ragal Yàlla, na ngeen waaj fagaru bu baax ngir dajeek weer wi nga xam ne li mu ñu andil barke la, yiw la, xéewal la. Te weer la woo xam ne wu bari ngëneel la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ay saxaabaam ne leen weer wii leen dikkal day mooy weer wi nga xam ne da leen di laabal. Te it weer la woo xam ne àjjana ay buntam yépp dañ koy ubbi ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Weer la woo xam ne guddi yi ak bëccëg yépp xuurul ayn yi ca àjjana ñi ngi waaj ngir di teertu, nara teertu ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel, di ci sonnewu, di ci woor ak di ci naafila. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saabu weer wi, weer woo koor duggsee, Yàlla day digal malaaka yi nga xam ne dañoo dëkkoo woon di ko sàbbaal, ne nañ taxawal sàbbaal yooyu ñu koy sàbbaal tey jéggulul xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu màgg la loo xam ne kon buñ ci tollee, kenn ku nekk man war naa gën a góorgóorlu. Yàlla nañu suñu Boroom subhaanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañuy am yërmandeem, dañuy texe ci yërmandeem, boole ci ñi nga xam ne dañuy mucc ci mbugalam, te mu defal ñu tawfiq ba ñu mën a sàmmonteeg li nga xam ne moom la weer wi laaj, sàmmonteeg ormaam. Yàlla nañu suñu Boroom subhaanahu wa taala boole jéggal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, di ko ñaan mu yàggal fi suñu kilifa gi Cheikh Ahmadul Muntaqa, te yokk ko ak wér, te def réew jàmm ci réew mépp, def ko ci réewi jullit yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله.